Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Oui, mais ñu bare na xam li ñuy xaar instant bi nii ah.
Waaw.
Ay wax bu ñaaw. Ay wax bu bon. Parce que dëkk bi daa bëri ay dëmm. Ñu bàyyi image jàmbur yu ñuy publier ba muy ak xuuru jàmbur bi. Ba muy keroog maa lay déglu yàkki benn théâtre kat, mais ko sax taxuma jóg quoi. Parce que Gandhi xool mooy publier ay xuuram. Yaa ma dégg Adamo? Mais yow da nga ni man dama la mere, dama la bañ. Ba mais Adamo, ba mais man lan laa def? Da nga woo Instagram, da nga woo pour ñu jouer benn live Instagram si weeru koor bi, n'est-ce pas? Ba mi xam nga jot ñeneen.
Ah ah, loolu laay bañ quoi. Dama bëgg bu ñu waxtaan, ñu waxtaan dëgg te Yàlla tax, man ak yow.
Waaw, te
Milo moomu si ginnaaw, Milo mi ngi may gis. Non, non, nekko na dindi ko. Waaw, mais Milo bu mu làqatu, na dindi kii bi.
Il faut ngay teey.
Waaw, mais Milo laa, Milo, jëlal Milo ma wax la.
Non, du ma ko jël. Jëluma kenn.
Kon bàyyil ma expliqué, garaawul.
Jëluma kenn.
Ok, garaawul, dañuy waxtaan rek, amul saaga, amul dara, dañuy waxtaan rek.
Voilà, non, non, ma ragaluma loolu sax.
Ok.
Dama lay wax rek.
Ok.
Saaga ak ñàkk a saaga ak.
Ok.
Man rek. Ragaluma loolu, mais dama bëgg ñu waxtaan tey en tant que nit. En tant que nit, en tant que citoyen sénégalais.
Ok.
En tant que ñi lay déglu.
Ok.
En tant que sa fans yi, en tant que sama fans yi.
Ok.
Waaw, voilà.
Ok, léegi point bi nga ñëwee laa lay tontu, ma bàyyi la nga continuer.
Waaw, ayca.
D'accord nan?
Waaw, ayca.
Ok, weeru koor la, sama gars yi ne ma, booba sax si yowaguma, gars yi ne ma comme que 10 000 problème dañ koo yàkkamti live, indil ñu ko. Ma woo la, contacté la, nga ne ma naa envoyé sama page Instagram, mooy sama compte bi ni piraté. Ma photo ko, ma yónnee la ko. Ma photo ko, ma yónnee la ko. Nga xool Instagram bi. Woo ma appel vidéo.
Ma bàyyi ko.
Dugg, waaw, non, non, woo ma appel vidéo. Dugg ci douche bi. Woo ma téléphone, passe ma Milo.
waxal Non, waxal dugg si duusu puubukaay.
Waaw, ci duusu buubukaay bi.
Kaay na yegg.
Waaw kay, buubukaay bi nga nekkoon, waaw. Léegi daan may passe Milo, ne ma mooy sa ménagère. Milo wax ak man, daan ne ma 200 000 la ñuy defee live. Nii la demee. Ma xam ne man ngeen doon jéem a teg jël ñu xulloo. Nii la affaire yi demee. Dama bëgg ñuy wax dëgg muy leer. Man du ma fen parce que su ma deewee dañ may suul ci suuf.
Waaw.
Te booba Milo nekkul sa ménagère. Keneen moo doonoon sa ménagère. Leer na.
Waaw, waaw.
Looloo waral coow li nag. Waaw. Loolu
xam nga pourquoi loolu lépp nag, loolu lépp du coow li. Loolu lépp du coow li.
Kon lan mooy coow li?
Waaw, mais bi ma envoyé sa compte Instagram.
Waaw.
Dama lay wax loo xam ne da koy gis.
Waaw.
Dama dugg sa compte Instagram. Yaa may dégg baax?
Waaw.
Ma gis fa ay Pambay góor jigéen, doomu caapanday boobu.
Musuma publier Pambay.
Waaw, taxaw rek.
Musuma publier Pambay sama page.
Waaw, bàyyi ma wax.
Laajal waa live bi ndax man damaa xam kuy Pambay.
Waaw, taxaw rek. Pambay.
Non, non, boy, bu ma accusé naan ma da nga ciy gis ay Pambay, kan mooy Pambay?
Jaay ko du puub la. Yow jaayoo puub, mais moom day jaay puub.
Waaw, mais man musuma ko publier.
Man du ma wax ak kuy jaay puub.
Non, man sama yoon newul ci Pambay de. Man musuma ko publier.
Taxaw rek.
Musuma publier Pambay, xaw ma kuy Pambay.
Mi ngi Gambie, mi ngi Serekunda.
Waaw, mais man moom xaw ma Pambay. Loolu man lijjanti ma ko, xaw ma ko.
Taxaw rek, man dama ko gis sa compte quoi. Gis fa ay
Non, non, amul, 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 waxoo dëgg. Musuma publier Pambay, gaa yaa ngi nii di ma seetaan.
Waaw.
Amul, kon da ngaa jaawale compte, feneen nga dugg.
Waaw, kon nice.
Waaw, mi ngi cool.
Bu gaa yi vérifié.
Non, gaa yi ñu ngi may seetaan, dama xam kuy Pambay man.
Gaa yi leen seetaan.
Dama xam kuy Pambay.
Gaa yi, Baye Fall.
Waaw.
Baye Fall.
Waaw.
Ñun ñëpp ay nit lañu quoi.
Ok, mi ngi cool.
Mais fii kenn ragalul kenn, Baye Fall.
Waaw, mais nan koy teg ci yoon rek.
Non, déglu ma xool, gaa yi lay saraxu. Man bokkuma si ñi lay saraxu naan la ay may ma wala dimbali ma.
Ok.
Adama, est-ce que mos naa la ñaan yow?
Non, non, mais da nga ma doon teg dil 200 000 nga ma fayee ko pour benn live. Jox ma Milo ne ma mooy sa ménagère. Foofu laa meree Milo.
Waaw, tax yow dama yaakaar ni wér loo quoi.
Ah.
Ba léegi déggoo ma ne la yow jox ma 200 000. Nit moo wax te dégguma li mu wax te waxuma li may wax. Benn, ñaar, Adamo. Adamo. Ba nga xoolal booy tiwaan nga. Ba pare nitu diine nga.
Nit mais nitu sérieux nga. Ba muy xool, waaw, man de awma dara de, mais am naa xel, mun naa wax nit ñi te mën nga changer stratégie. Saaga yi daggal yi nga koy wàññi. Ñenn ñi bu teppee. Maa ngi gën a nga affaire ba mais ay affaire kii mu tudd sax waa ji moom. Ki nga waxoon sax mu tudd sax mu fara turam quoi, nekk Europe ne daf bu nekk le président quoi.
Kan la?
Ba Mor Gueye. Mor Gueye na noppalu. Mor Gueye na may ndeyam boppam jàmm. Ay président Sénégal, mais xanaa ñun gën a dof ñu, mais xanaa sénégalais yi xanaa ay góor jigéen la. Mor Gueye nekk président Sénégal day xaali waxuma la sax, mais douanier sax Mor Gueye su ko nekk douanier bokk wala juut sax Mor Gueye su nekk ndeyam. Mi li dama bëgg ñu koy déglu ñu jàll ma message bi Mor Gueye.
Moo Gates la tudd, Moo Gates.
Non, man turam sax jéem ko liggéenti ba, mais Adama yaa may intéressé, moo tax bëgg dafa yow live ba, mais joxoo ma dërëm, envoyé ma 100 francs, sama xaalis laa génne dugg, aw ma dara pour wax ak yow. Nit nga te jullit nga. Ba mais maa ngi lay ñaanal Yàlla nag bu baax a baax, barke Muhammad, ndax kullu nafsin mais saa yu xas bi mawti, ñëpp ay doomu aadama noonu. Da nga baax.
Waaw.
Ñenn ñi laaj nañu teppi teppil seen ndey ñenn ñi. Xorom poles jumbo, mais ñenn ñi mooy loolu. Waaw, wasalaam nag, maa ngi jégalu bu baax, dégg nga.
Non, boo paree da may déglu man ma wax.
Non, wax, maa ngi déglu.
Ok. Première chose, benn, man yow yaa ma wëral sa bopp 4 heures du matin ne ma danga maa soxla pour waxtaan ak man. Yaa ngi dégg? Nga wër ma 4 heures du matin.
Non, juum nga.
Envoyé ma ñaari vidéo.
Juum nga.
Non, 4 heures vidéo yaa ngi publier naa ko sama page.
Déglu, waaw, déglu ma.
Waaw.
Déglu ma.
Waaw.
Adama, wuy ma, man maa def ndey live ay.
4 heures du matin invité ma.
Non, une heure live maa def sama live.
Waaw, 4 heures du matin di ma laajte.
Déglu ma, déglu ma, maa def sama live yow ba, mais comme ni nga defee sa live mu dugg ba pare nga may demandé ma dugg li ma envoyé bi ngeen man, mais man du ma épinglé, du ma weer nit, du ma jàll, man ama jot boobu.
Man du ma dugg, man du ma ko seetaan sax.
Non, yow xool ba suba, dégg nga.
Du ma ko, non, taxawal, taxawal.
Non, ba suba.
Non, taxawal, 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 taxawal. Tawaay, taxawal.
Ba suba, après la ma tontu ba suba, dégg nga.
Non, déedéet, fii laa lay tontoo, doo taxaw. Taxawal, taxawal. Xam nga yow da ngaa fay, foo jaar ñëw ci man. Yaa ngi dégg? Boo fayee foo jaar da ngay ñëw ci man def ak man live, loolu far force la.
Waaw, baax na, ba suba.
Ba nga may fayeeku 200 000, yaa ngi koy fàttaliku.
Bu ma yàq sa live.
Waaw, léegi bu gaa yi fayee sa ndey wedd la nga dem Gambie.
Waaw, yàq sa live.
Kat sa ndey bàyyi population sénégalaise bi ñuy souffrir. Nga dem nday Gambie tëdd fa, Dakar sa ndey ñëwaat Medina, ñëw fii naan danga may jéem a yeb. Man damay teppi sa lëfal ndey laa la wax, du ma sa morom. Booy dugg ci comptam, règlement comptam naan da ngay joxe ay règlement, moo gét sama lëfal ndey newul ci moom. Yaa ngi dégg? Boo duggaatee sama live di ma waxu moo gét, ma teppi sa tuunu ndey. Leer na? Yow peuple sénégalais bi ñoo weddi sa lëfal ndey, ndax ku kat sa ndey nga kat ndeyam ba bàyyi ndey population bi, Dakar sa ndey naaw Gambie. Situation bi man la peuple bi am, peuple bi dañ laa yaakaaroon nga kat sa ndey weddi ko, kattal ndeyam wane sa kanam, ma arrosé sa tuunu ndey mu gaaw balaa live bee coupé. Yow ku teppi sa data yaay nga. Boo duggaatee sama live naan danga maa soxla rek, ma lekk sa lëfal ndey. Leer na? Xaaral ma buddi sa tuunu ndey bala maa juutal sa ndey di fa sant ay bidon. Kattal sa ndey, buddi sa tuunu ndey bala maa juutal sa ndey di fa sant ay bidon. Kattal sa ndey.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu